Asalaamaaleykum mbokki Actubuzz, la suite d'actualité du Sénégal. Tey nag ñu indi leen buzz de la semaine. Yaakaar naa ni dañuy daanu fi nga xamante ni moom mooy Eumeudi Badiane ak ki nga xamante ni mooy Ameth Thiou. Yaakaar naa ni ca le 12 ba tey, le 12 jeexagul, ñu ñëwaat fi nga xamante ni moom mooy Eumeudi Badiane ak Ameth Thiou. Laata loolu, ginnaaw bu leen defee li nga xamante ni moom mooy garde à vue, tey nag moo nekkoon procès bi li nga xamante ni mooy Eumeudi Badiane ak Ameth Thiou. Yaakaar naa ni procureur daal di nay leen tëj li nga xamante ni moom mooy 6 mois de prison ferme ki nga xamante ni daal mooy Eumeudi Badiane ak Ameth Thiou, gannaaw ba ñu defee woon seen mbiru fóonante boobu ci kaw chaîne Wally Seck boobu mooy nekkoon le 12 fële sa Grand Théâtre. Gannaaw loolu la leen teg loxo 6 mois ferme. Gannaaw bu ñu jógee foofu, dañuy dem fi nga xamante ni moom mooy Pawlish Mbaye. Gannaaw bu mu amee boobu l'accident bi nga xamante ni amoon na ko si ndëggati loolu, ki nga xamante ni moom mooy Serigne Moustapha Dramé daal di génn tëkku ki nga xamante ni moom mooy Pawlish Mbaye, wax ay wax yoo xamante ni yaakaar naa ni xaw na doy waar loolu. Nee na képp koo xamante ni daal tooñ na ko, du ko baal ba illaa yow mi diin, te lépp loo xamante ni koo xamante ni tooñ na ko, dina ko def loo xamante ni dootu ko fàtte mukk. Ki nga xamante ni daal mooy Pawlish Mbaye naka loolu, jot nañ benn information boo xamante ni nee nañ woowoon nañ ko ki nga xamante ni moom mooy section de recherche. Gannaaw loolu nii nee nañ ko téye nañ ko, mais tey si suba Pawlish Mbaye defoon na benn publication boo xamante ni nee na moo ngi këram toog. Gannaaw loolu, ki nga xamante ni moom mooy Serigne Moustapha Dramé wax na ki nga xamante ni moom mooy benn Serigne ba nga xamante woon waxoon na, nee na carrément dina xar géej gi jouru tamxarit. Yaakaar naa ni loolu doy na waar. Mbokk yi, nañ xaar jouru tamxarit ba xam luy xew. Jaa ngeen jëf. Abonnez-vous sur Actubuzz TV, la suite d'actualité du Sénégal. Partagez la vidéo et cliquez la cloche de notification.